أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة شيخي أحضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنصرة تأتي لنا بصفر. Mbokki waqul jaa alxaqu, seen mbokk Cheikh Mouhamadul Habib Ndiaye al Kaymoori delsiwaat na tey ci silsila bim baaxoo di ko ànd ak yéen, muy silsila boo xam ne yaakaar naa ne ñi koy siifur léegi bari na lool ci àdduna bi. Ñu ngi nuyu mbooleem ku koy siifur ak foo mënta nekk ci ñaari côté yépp nag. Ki nga xam ne mu ngi koy siifur ànd ci ak mbégte di ñaan silsila bi continuer, ak ki nga xam ne xëy na am na ci xol bu naqari ba bu sañoon silsila bi taxaw. Waaye li mën a am rek, ñun ñi koy def Yàlla rek a tax ñu koy def, kenn fayut ñi ci dërëm te soxlawuñ ko. Mboolem ñi nga xam ne ñu ngi jokkoog ñun di ñu defal ñaan, ñu ngi wax Yàlla defal ñu la ngeen ñuy ñaanal te defal leen ko. Di sant Yàlla bu baax, di wax ne képp ku bëgg a jokkoog ñun ci lépp lu la jaaxal ci silsila bi rek, na nga ñu oo personnellement ñu leeralal la ko. Bu fekkee ne ay lënt lënt la, suñu numéro muy 77 513 30 02. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci tombab juróom-benneel, gannaaw boo xamee ne tomb bi passé indi na coow lu bare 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 bari ci diggante yenn ci borom xam-xam yi. Waaye ànd ak lu coow lu bari bari it, gis nañ ne li ñëpp d'accord rek, même su ko ñëpp waxee ak buñ ko ñàkk a wax, mooy lii ñu yëkkati woon askanale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te itam ñëpp taxaw saxal ne dafa bokk ci balaqaatu zuhri yi, te balaqaatu zuhri yi borom xam-xam yi dañoo wax ne lépp baatil la, kenn du ko jàpp. Kon su ko imaamul Buxaari yi indee, duut ne tuuma gi dafay dal ci kawam di lekk du ci mucc ndax moom moo ko indi. Waaye nag tuuma gi dafay dal ci képp ku am pas-pas gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloon na ci ab xaddi bu wax yi gi daggee ba yéeg ci kaw doj wi ne dafay xaru. Rawatina nag Jibril alayhi salaam di ko xamal na ko innaka la rasulullah xaqan, mu mel ni kon moom xamutoon na ab yonentu Yàlla la wala boog dëgguwutoon ci moom. Loolu yaakaar naa ne li ci ñëw leer na. Tey nag ñu ñëw ci beneen tomb boo xam ne tomb bu doy waar la. Ma bëgg ñëpp ànd ak man nag, maanaam ci xel, waaye ànd ak man it teg ko ci xelaat boo xam ne ci xam-xam lay tegee te bañ a tegee ci parparloo. Ñu bañ a gis na rek masala bii Cheikh Mouhamadul Habib di indi mu ngi ko jëlee ci Sahihul Bukhari, kon dafay jëm Bukhari, wala ñu ne mu ngi ko jëli bëgg a mu ngi ko indee ci Sahihul Muslim, comme dafay jëm imaamu Muslim. Su boobaa buñ ko xoolee foofa, buñ peesee Cheikh Mouhamadul Habib ak imaamul Bukhari yi, dañuy gis ne Cheikh Mouhamadul Habib ku tuuti la ci kanamam. Buñ peesee Cheikh Mouhamadul Habib ak imaamul Muslim, dañuy gis ne dégg nga Cheikh Mouhamadul Habib ku tuuti la ci kanamam. Waaye buñ ko peesee ci xam-xam, danañ xam ne dëgg puse bu réer la, mag mën na koo for, gune mën na koo for. Su ko defee kon masala bi ñuy waxtaane tey, buñ demee ci imaamul Buxaari, dañoo fekk mu indi xadis boo xam ne xadisu Anas Ibnu Malik la. Mu ne Anas Ibnu Malik moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yaduuru ala nisaihi fi saaxati alwaxid min alleyli wannahaar wa hunna 11. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wër ci ay soxnaam waxtu ci bëccëg ak waxtu ci guddi, di wër ay soxnaam di séq ak kenn ku ci nekk li góor di séq ak jabaram. Maanaam bëccëg bi daal dana ci am waxtu woo xam ne yonentu dana wër soxnaam yépp, te fukki soxna lañ ak benn, kenn ku nekk mu sëy ak yow ci waxtu wi, dem sëy ak kële, dem sëy ak kële, dem sëy ak kële, ba mat 11 yépp jeex, mu ñëw toog.
Ñu ne Anas nettali na Yonent bi daan na def loolu. Lii firndeel ne Anas sëy la wax mooy araawi bi dafa wax ne bi Anas waxee loolu dafa wax ne ko akaana yutiquhu, waaw Anas, ndax Yonent bi mënoon na loolu, mooy 11 jigéen. Am na ci yeneen riwaay yuy ñëw muy 10, muy juróom-ñeenti jigéen nga sëy ak ñoom ñëpp ci benn waxtu, ndax loolu mën naa nekk ci bëccëg bi def ko ci guddi gi. Anas nettali na ko qaala kunna natahaddas annahu utiya quwwata salasin. Anas mu ne waa ji ko ko laaj ne ko daan nañ waxtaanee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kattanam ci sëy, ñun saxaaba yi daan nañ toog di ko waxtaanee, waaye ñu xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla jox na ko dooley 30 waxambaane ci ñun ci wàllu sëy. Kon xaddis baa ngoog. Am na ci beneen riwaaya boo xam ne dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wër ci ay jigéenam te juróom-ñeent lañ, maanaam juróom-ñeent jigéen lañ. Muy xadisu Qataada bi mu wax ne, dégg nga, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wër ci ay soxnaam ci guddi gune ci benn waxtu, te boobale jabaram yi juróom-ñeent lañ. Maanaam nasu xadis ba ñëw ne an Qataada anna Anas Ibnu Malik xaddasahum anna nabi sallallahu alayhi wa sallam kaana yatuufu ala nisaihi fi laylati alwaxida wa lahu yawma isin, dégg nga, tis'a niswa. Yonent bi daan na wër ci ay soxnaam ci ba waxtu ci guddi gu ne mu wër ñépp sëy ak ñoom, te boobale juróom-ñeent soxna la am. Mbokk yi, wax ji ak wax ju mel nii wër nañ ci borom xam-xam yu bari, utal nañ maxraj imam Bukhari ak Muslim, wane ne lii ñu indi mën naa nekk am xaddis yu ñu sukkandiku. Xaddis yooyu ñu indi sukkandiku ci amul ci benn xaddis bu ci wér. Kon dafay ànd ak wax ji dàqu, yellut ci ab jullit muy am pas-pas bii ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yellut ci ab jullit mu di gëm lii. Su ko defee kon ñaari xaddis yaa ngi noonu, ñëw na sax ci ahadis yu bari, waaye dama tànn ñaar ñi. Benn bi imam Muslim andi na ko, benn bi imaamul Buxaari andi na ko. Mu nekk lañ déggee ci xadis bi kon mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wër ay soxnaam ci bëccëg bi, kenn ku ne mu séq ak yow. Loolu nag ak kattan la woon gum amoon. Daan na ko defi tamit ci guddi gi. Am ci beneen riwaaya bi mu ne daan na ko def ci guddi gi. Ñu ne nag loola maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doole moo toll noonu, maanaam joxeen nañ ko. Anas moo nekk li loolu ne daan nañ waxtaan ñun saxaaba yi. Mbokk yi, ndax yell na saxaaba yi di toog ci pénc di waxtaan ci seen ab sang bii nga xam ne moom la Yàlla tànnal boppam, wax ne moom mooy gën ci mbindeef yi, ñu di waxtaanee ay mbiram, di wane ne moom kat nii lay sëy ak jabaram ak nii guddi gi kat dana sëy ak jabaram, jabaram ji benn yoon, dem sëy ak jabaram ji benn yoon, dem sëy ak jabaram ji benn yoon, ba mu nekk 11 jabar? Ndax yell na ay saxaaba di waxtaan ci moom loolu? Te itam bu ci yellee, képp ku ne waaw yow, ndax yell na nga gëm ne sëb sëriñ yow bi nga gëm ak kum manta doon, wala sa waajur wi la jur, ay doomam danañ taxaw ca digg kër ga di wax ne su ma bàyyi kat soxnaam yii mu am guddi gu nekk, kenn ci doom yi di wax ne dana wër guddi gu nekk sëy ak jabar ju ne, ndax yell na? Ndax yell na ñu ne sa sëriñ boobee kat ak kum manta gëm, ndax yell na ñu ne imaamul Buxaari yi wala Muslim ñoom ñi indi wax ji, ndax yell na ñu ne kenn ci ñoom di ko waxtaanee ne da ngay sëy ak say jabar, ñeenti jabar sax laa wax, waxuma 11 jabar wala juróom-ñeent, waaye sëriñ bi guddi gu jot dana dugg ci néeg bii sëy ak jabar ji, génnee ci néeg bii, dem sëy ak jabar ji, génnee ci néeg bi, ba mu daj ñu di ko waxtaanee, ndax loolu yenu na maanaam? Déedéet. Du teggiin ñu jël kàddu yu mel noonu di ko askanale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mulxidiina yi di ci sukkandiku di jam Yonent bi, di wax ne ñii dee kanaa seen ab yonentu moom adunaam yépp jigéen rek la woon, ndax 11 jigéen nga bëgg a sëy ak ñoom ci bëccëg bi, 11 jigéen nga bëgg a sëy ak ñoom ci guddi gi, kanaa kii dee sëy rek moo doon métier. Kon jàpp naa ne mbokk yi, lii lu ñaaw la loo xam ne kenn waree su ko yëkkati aj ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis, dafa wax ne fuddiltu ala nnaasi bi arba'in, man Yonent bi dañ maa gënalee ci ñeent, ñeent ñoo xam ne Yàlla daf ma cee gënale ci kaw nit ñépp, maa leen ci gën a foor. Ñu ne yonent ban ak ban? Mu ne bi shaqaa yi, maanaam ci wàllu tabe.
Wa sajaati, ak ci njàmbaarte, wa kasratil jimaai, ak ci bëri looy sëy. Kon wa dégg nga, wa siddatil bat, maanaam kon jël nañ maanaam bëri looy sëy def ko mu nekk maanaam benn saraf ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jox ko ko ne ah ak a baax moom yonent bi, yee moom laa ilaha illallah, kàttan li mu amoon kay 40 góor niñ daan sëyee noonu la yonent bi sëyee. Mbokk yi, ndax lii dees na ko jël as ko ci manaaqibu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala boo ki koy wax dafay soboote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ndax kenn ci ñun bëggut ñu wax ko kilifaam wala aw waajuram, te yonentu nag mooy waajuru waajur yépp, waaye mooy kilifaay kilifa yépp, kon yellut ci moom lii. Mbokk yi, hadis booba buñ xoolee darajatul hadis bi dafay nekk hadis boo xam ne mawdu la, maanaam mawdu la, hadis boo xam ne du wér ci benn yoon. Te itam imaamu Zahabi ci boppam indi na ko ci sanad boo xam ne Marwan Ibnu Muhammad ad-Dimashqi, parce que ci sanad ba Abbas Ibnu Walid, Marwan Ibnu Muhammad ad-Dimashqi, Saïd, Qatada ak Anas Ibnu Malik. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne gënale nañ ma ci nit ñi ci ñeent, mu lim ñeent ñooña boole ci bëri looy sëy. Mu wax ne kii nga xam ne moom mooy Marwan Ibnu Muhammad ad-Dimashqi mii kat li ñu wax ci moom mooy ne ay xadisam kenn du ko jël, ndax ku mel ni Uqbatu dafa wax ne kii nit la woon koo xam ne daf daan solo ay xadis yoo xam ne munkar la. Waaye ku mel ni Ibnu Jaws dafa wax ne xadis bii xadis la boo xam ne laa yasixu minhu, duñ ko wéralee mukk jëlee ko ci moom. Am na ci beneen xadis bu ñuy jéem a sukkandiku bi ñu ne Yonent dafa wax ne ataani Jibril bi harisin min aljanna fa akaltuha fa ataytu, dégg nga, quwwata 40 rajul fil jimaa. Mu ne Yonent dafa wax ne indil nañ ma benn ndab wala benn, dégg nga, harisa, ma lekk mu jógee aljanna. Bi ma ko lekkee rek Yàlla jox ma kàttanal sëy 40 góor ni ñuy sëyee. Mbokk yi, boo demee ci hadis boobu dafa sanad ba dafa am ku ci nekk ku ñuy wax Nahsal. Nahsal moomu Ibnu Rahawi dafa wax ne kaana kazaban, fenkat la woon. Imaamu Nasaa'i wax ne matrukul hadis, hadisam kenn du ko jël. Am na ci beneen riwaaya boo xam ne Suleymaan, maanaam Salaam Ibnu Suleymaan moo ci nekk. Salaam Ibnu Suleymaan mi Ahmad dafa wax ne munkarul hadis la, maanaam ay hadisam kenn du ko jël. Ba tey teg ci ne wa amatu ma yarwihi laa yutaabi alayhi. Kon mbokk yi, wax ji ñu bëgg a sukkandiku man ta wér. Beneen bi ci nekk mooy am na beneen xadis boo xam ne danañ ciy jéem a sukkandiku ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Jibril daf koo indil dara mu lekk ko, bi mu ko lekkee ñu jox ko ci doole sëy 40 wala 30 ci sëy. Ba dégg nga ci riwaaya boo xam ne Abdullah ibn Omar la, waaye xadis booba tamit daif la ci sanad bi. Kon buñ toppee mboolem yiñ bëgg a sukkandiku daif la. Mbokk yi, am na beneen hadis boo xam ne dañuy wax ne yenent yi Yàlla daf leen jagleloon kàttan ci wàllu sëy ak nangam ak nangam, waaye du ma dugg ci xadis boobu ndax su boobaa silsile bi dafay gudd. Waaye lii nga xam ne nettali nañ ko, xille yi ci nekk ba mënta wér ci xel rek, bu ko nit xelaatee, maanaam teg ko ci xelaat boo xam ne àndut ak parparloo, dana xam ne lu mënta nekk la. Bi ci njëkk mooy Anas Ibnu Malik mi nga xam ne ahadis yi yépp moo ko solo. Anas xale la woon bu daan liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sahaabi yi bu mag la boo xam ne ëpp na ñu di ko tuumaal wala ñu di wax ci moom wax ju ñaaw. Waaye su fekkee na ñaar rek a mën a am Anas jot wax ji, mooy benn, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam moo daan wax ak Anas mi nekk xale ci biir këram, naan ko démb sëy naa ak sama juróom-ñeenti soxna yépp ci guddi gi, wala 11 soxna yépp wër naa ak ñoom. Anas doog koo mën a nettali. Su boobaa mu nettalee ko ci bunt boo xam ne mooy bunt bi Yonent bi wax ne baliqu anni walaw aaya. Su fekkee ne loolu am na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yella na ci Yonent bi ku toll ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu di séq ak ay soxnaam di xëy di ko nettali ab xale boo xam ne mu ngi nekk ci këram? Déedéet. Ñaareel bi mooy Yonent bi waxut ko ko, Anas daf daan yulndu Yonent bi di xam ne Yonent bi dugg na fii, génn na fii, dugg na fii, génn na fii. Loole it bu amee moom la ñuy tuddee tajassus, te Alquran dafa wax ne wala tajassasu. Te kon loolu it dee su ko jël di ko aj ci jëmmi Anas bi. Kon niñ mën a def mooy wax jii daal du wax joo xam ne ju wér la, waaye juñ askane Anas Ibnu Malik la. Beneen bi ci tegee, mbokk yi, mooy ñu ne saxaaba yi, Anas wax ji mu wax ci mujjanteelu wax ji ne Daan nañ waxtaan ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci doolee sëyam, ndax yell na saxaaba yi di toog, Seydina Aboubacar, Omar, Ousmane, ñu toog amuñ dara lu ñuy def ndax di waxtaan Yonent bi nii lay tëddee ak jabaram, du nii lay tëddee, dana sëy ak jabar ji, doolee sëyam nangam la am, man sama doolee sëy nangam la wala nangam. Loolu mbokk yi enuwut maanaam. Loolu mbokk yi enuwut maanaam. Beneen bi ci nekk mooy bu Yàlla waxee ci Alquran ne tilka rasulu faddalna baadahum ala baadin, yenentu yii kat man Yàlla gënal naa ñenn ci ñoom, ñenn ñi ma def leen ñu wax ak Yàlla, ñenn ñi ma may leen kat nangam. Ñu ñëw taxaw ne kon yenent bi moom ñeent yii daal la ko Yàlla jox mu gënee ko mboolem yenent yi. Ñeent yooyu ñu ne mooy ban? Ñu ne moo gën a jàmbaar yenent yëpp, moo gën a dëgër ngëb yenent yëpp, moo gën a tabe yenent yëpp, moo dàq sëy yenent yëpp, moo leen ëpp doole ci sëy. Mbokk yi, ndax li enu na maana tee ñu cee génnee loola? Kon yii bokk na ci yi nga xam ne buñ ci sukkandikoo danañ xam ne enuwul maana. Ma def ci nag baxsu bu yaatoo yaatu yaatu, liir ci téere yu bare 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 bare. Ma gis ne lu ëpp ci ñi saraxaa Sahihul Buxaari, biñ ñëwee ñoom dañuy jéem a utal maxraj imaamul Buxaari, wala ñu jéem a utal maxraj imaam, dégg nga, al borom Sahihul Muslim, imaam Muslim. Waaye ala kulli xaalin seeni sukkandiku waaye du nekk lu dëgër, ndax lii bokk na ci li koy tere mooy lii xam lu dàq wax ji mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay soxnaam daf leen daan jox aye, kenn ku ne di am aye. Imaamu Nawawi wax na ne li gën a néew ci ak aye mooy mu nekk benn fan. Kon Yonent bi daf daan joxe ay aye. Beneen bi ci des mooy li ko dàqaat mooy aaya bii ñu doon waxtaane ci jamono mu yaa ayyuhan nabi lima tuharrim. Ñu ne sayyidatuna Hafsa, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa indi soxnaam, dégg nga, maanaam dafa indi Maariyatu teg ko ci kaw lalam ci ayam, sëy ak moom gannaaw bu mu demee seeti baayam Omar ibn al-Khattab. Bi Hafsa ñëwee lan la ko wax? Daf na ko yaa Rasulullah, fii nawbati wa fii yawmi wa ala firashi wa fii bayti, yow Yonentu, sama néeg, sama kaw lal nga tëdd ceeg beneen jigéen ak ci sama aye. Kon Yonent bi daal na am aye. Kon mbokk yi, wax jii daal wax la joo xam ne li gën a wér mooy wax ju ñu war a leem la, sànni ko ca mbalit ma. Su ko defee ñu yemalee insha Allah waxtaan bi foofa, ñu bàyyi borom xam-xam yi, ndax liñ ci gëstu yépp xajut ci audio yi ñu war a indi. Seen mbokk Cheikh Mahamadul Habib Ndiaye Al-Kaymoori. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.